Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp, di baalu ñëpp. Maa ngi tudd Ndeye Mariam Ndiaye, je suis IDE, en même temps assistante en endoscopie à Abass Ndao, mais je travaille avec docteur Rose Wardini, présidente Médecine internationale, gynécologue. Parce que fii ren mooy troisième édition man ma fiy ñëw di ànd ak Rose ci yifu Serigne Modou. Donc ren Rose ñëwagul, Rose ñëwagul, donc Serigne Modou moo ñu dalal biig, man ak Saliou Sène. Bim ñu dalalee tam, dafa mel ni suñu kër la ñu ne, dafa mel ni Rose moo nekk fii ci bés bi. Rose nag mu ngi ci yoon bii ñëw, mais depuis ci 7 heures ba tey jox na ma sama wàccukaay, wàccuwaay ñu ngi koy wolof waxe ci wolof, moom ak njabootam ak ñi ñu fi fekk. Fii dañuy def consultation gratuite. Rose indi na fi ay teraanga jox ko sëriñ bi. Ñu ngi def consultation gratuite, plusieurs spécialités ñu ngi koy def. Yaa ngi may dégg, lépp am na fi. Ci kanam tuuti duñu bëgg a def dépistage cancer du col de l'utérus. Mais li ñu gën a ñor, ñëpp duñ ne woon bés bi du am, mais ñun dañ ne dafay am, parce que jàngoro gi tax ñuy wax, man dunduma ci jàngoro ji, ndax ku gëm Yàlla, gëm yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñëw rek da nga koy bàyyi ci loxo Yàlla.
Tamit est-ce que tamit du jar tamit nga bàyyi ci xel ginnaaw ko ay rencontre yu mel nii mën na ci jaare mu law?
Waaw, ci rencontre yi bi nga ñëwee, dama la won, dama teg xale yi, taalibe yi, dama teg paquetu gant, jël xale yi nekk ci cité bi yëpp, won leen hygiène et propreté. Man ak sëñ Saliou ñu jox leen ay gants, xale yi nekk di for mbalit yi nekk ci alentour bi yëpp. Bi ñu folee mbalit yi ba pare, ma tegal leen paanu eau de javel, paanu kotol. Donc dañu war a njëkk a raxasu ci kotol bi, yelandi ci eau de javel bi. Sëñ Saliou moo njëkk a def, man ma topp ci. Man leen nag loolu yëpp bi ko gën a garaaw, da nga am rasoir, mooy yi naar yi raxasoo, nga xam ne dafay nekk paan, nga raxasu, ndox bi dem ci suuf, nga jël satale bi sotti yelandi. Là y a pas de contamination. Mais boo ragalee contamination, état bi ne nañ teg paanu eau de javel, paanu ndox Touba wala fii, déedéet, c'est pas ça. Ñaar yooyu yëpp man dama ko jël teg dans l'eau. Xam nga lan moo am importance? Gëm Yàlla, ànd ak Yàlla dal. Boo ànd ak Yàlla dal rek, lu ñëw di nga ci mucc. Parce que dañ ne sëriñ, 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 Touba mooy dëkk bi ñëpp yaakaar. Koo wax ne Touba, mais y a 26 cas. Pourquoi 26 cas? Du feebar bi, Yàlla moo wàcce benn balaa. Boo gëmee sunu borom mu romb la, boo ko gëmulee tam, mais du ñuy ñaan ci Yàlla ak yonentam bu tedd bi, Yàlla na fi yem.
Mais est-ce que tamit sensibiliser ngeen ñi nekk ci waañ bi nii ak toggin ni ñu war a toggee ci jamono bi ñu toll nii?
Waa, xam nga man waañ bi, bi ma ñëwee dama leen fekk ñuy togg ci biti. Une chose que je n'ai pas appréciée, parce que à l'heure où nous sommes, ñu wax feebar dafa am, togg ci waañ ak togg ci biir néeg yëpp, ku feebar war a dal daf koy dal. Man je préfère lekk ci mbedd bi, poussière bi ñëw dal ci yàpp bi, poussière bi ñëw dal ci ceeb bi, ma lekk ci, xool ndax dinaa wéram du ma wér. Yàlla mooy faj, ñun ñooy faj, mais Yàlla mooy wéral.
Sabab lu tamit, xam nga Yàlla mooy kii, mais tamit sabab lu tamit.
Waaw, dégguloo xanaa ñi feebar bi am ay tubaab lañu, ñoo ñu gën a set, n'est-ce pas? Lu tax feebar bi dal leen? Mais avant feebar bi ñëw, nit naka lañ doon def? Moo tax bi mu ñëwee nag, ma ni la da ngay raxasu ci paan ak kotol, yële di at eau de javel. Contamination bi foofu la war a baree, parce que paan bi ñëppay raxasu génne, ñëppay raxasu génne. Mais beneen bi ma ne damay jël rasoir, moom la naar yi yore, paan bu ànd ak satala, nga teg kotol fii, nga raxasu, mu dem directement ci paan bi. Laa doo raxas sa loxo ci biir ndox bi, da ngay sotti. Yooyu yëpp dama ko dàq. Xam nga man lu ma teg, gëm Yàlla ak yonent bi rek, sallallahu alayhi wa sallam. Boo gëmee rek mucc, waaye boo ragalee tam.
Ñaata ngeen consulté bi ngeen xëyee ak léegi?
Ah, fi mu toll nii ñu ngi ci presque 60 et quelque, mais nag ay 11 heures la ñu démarré te ñu ngi fi ba 6 heures du matin.
Ak tàngoor bi nii amagu leen fi benn cas boo xam tàngoor bee ko?
Non, ñun gisaguñu benn cas, parce que man fu ma jëm dama naan Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp lu ñuy lor. Fu ñu jëm Yàlla nañu am négatif, Yàlla bu ñu am positif. Loo ñaan suñu borom may la ko. Ñu ngi toppatoo xale yi. Man du mag ñi sax ñoo ma intéressé, mais xale yi d'abord. Jël nañu xale yi, wan leen hygiène et propreté. Wax naa la ci commencement bi, xale yi ci boppam ñoo doon jàngal mag ñi, te mag ñaa ngi xool ñu njëkkante faju, mais xale yu ndaw yi ñoo njëkk a for mbalit bi ak ay gants. Bi ñu fare ba pare, raxasu ak eau de javel ba set, fomp, ñu may leen garab, déparasité leen, bàyyi leen ñu dem.
Parce que xale moo jiitu ci lépp. Kii nag mooy Saliou Sarr, Saliou Sène, moom mi ngi ne hôpital Dantec. Bu dee pour xarafal xale rek, kooku ci lañu war a jubli temps yi ñoo defal ko sëriñ bi.
Su ma sañoon vraiment du ma ñëw couverture médicale te amul ay jongal. Man bu amee jongal moom sama xol day sedd, parce que damay liggéey liggéey bu rafet ma xam te ni ki ko organisé di si gis boppam carrément. Semaine passée rek ñu ngi amoon Mbour, presque 100 et quelque la ñu jongal même journée dimanche. Léegi ñu waroon fa dellu dimanche bi passé comme dimanche samedi tey bi, mais après xam nga rek docteur mu ne après léegi dañu am, parce que comme feebar nii moo tax ñu rapporté ko woon. Après par la suite aussi ñëwaat fii di Kaolack, mais Mbour la ñu waroon dem tey ak suba. Léegi égal kii complété li booy yi fa nekk, parce que y a des 200 booy yoo xamante ñu ngi foofu di xaar, comprendre nga. Léegi nag mais fu mu ne Rose moom mënuñu ko fay. Yàlla rek a tax nag mënuñu ko fay. Képp ko ne mën nga ko fay moom da ngay nax sa bopp rek, mais Yàlla ak Suñ Tuubaa lañ ko bàyyil ko, incha Allah.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.